Nii naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal gi. Moo ñun fu nu jëm? Chaque jour faat na, jam na, rey na, këf na, sàcc na rek ngay dégg. L'Observateur yëgle kaay ni ma ca Kounoune, benn élève boo xamante ni CM2 lay def, moom ci jëmi boppam moo faatub dawal ko dub saret. Yëgle kaay bi ne paaka la ko jam ca baat ba mu faatu. Moo ñun suñu réew mi fu nu jëm? Gaa yi dañuy fàtte rek ne ay gaynde. Yëgle kaay bi ne gaynde kay lanu ko soxlaa moo di fulla ak fayda ak fit ak jom ci lu baax, waaye nekkul li. Libération yëgle kaay ni ma moo taxit waa gendarmerie bu Sangalkam jël si nañu BS Diouf mile, moo ne ki mu faat di dawalkatu saret bi ab xaritam la, ma ngi ko jam ca baat ba. Li am ba des daal mooy Quotidien yëgle kaay ni ma wàllum yàmbaa ji, drogue bi nee na xas ci école yi. Jóge ca Kounoune dem ca Koungheul, dafa xew a yéemeeti te doy waar. Yëgle kaay bi ne lu tolloog 148 348 millions francs CFA, yëgle kaay bi ne moom la ñu sàcc laa la wax, ca tabax ga nga xamante ni moom la ñuy tabax brigade gendarmerie bu Koungheul. Ak Koungheul xawma kañ ngeen di amu brigade rek, ndax seen brigade bi yëgle kaay bi ne ni ki le 15 février 2018 la war a na noppi ak nëga ni. Moo tax démb doyen des juges bi def na liggéeyam. Kat ka nga xamante ni laa wax moo jiite woon sànce bi, yëglekaay bi ne lijjanti na ay kopparam yépp tey ci poosam laataa muy abandonné sànce bi. Ba nu ko jàppee laa wax ngooy ko ni ko nappuus la mu fësal xamle ko du leen lu dul impact Covid 19 bi moo tax mbir mi pareegul. Mbirum hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, yëglekaay bi ne ba nëga ni pareegul, nuppeegul laa la wax. Nit ñaa ngi cay wax ba nëga ni, ndax 11 bakkan daa for, kenn du ko fàtte. 11 bébé ya nga xamante ni ñoo faatu woon, yëglekaay bi ne ba nëga ni ña ngay topp enquête ba ginnaaw ba ñu dencee sage femme Mbacké di infirmier ba. Yëglekaay bi ne ka nga xamante ni moom mooy le chef de la maintenance ba yóbbu nañ ko mandat dépôt. Moom kay bakkan na foor lépp too faytoo ku ci laale maa nga taq ci des na la topp ba mu sës. Ci wàllum wér gu yaram, feebarub sëqët bi ci dëkk bi, maa ne xamees teg na plan pour jëlee ko fii moom tuberculose. Est-ce que ba tey ñiy yëngatu ci wàllum wér gu yaram soxla sang moom deret? Waaw, yëglekaay bi ne ni ki démb sax moo nekkoon journée mondiale don de sang bi. Askanu sunu gaal am ci gab bu bare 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 bare, soxla ay poche yu bari, lu ëpp 60 000 poche. Yëglekaay bi ne moom la réew mi soxla. Kon de faaw maye ji rek. Waaw, laggal ñu lagg seeti Les Échos. Yëglekaay bi ne ma ñu fekk fa ñoo xamante ni yëglekaay bi ne danoo takk ba dëgër, takk seen ay jaaj laa wax, mel ni ay soldat ngir jëm xare. Revue de presse du jour ko xamle. Waaye Yewwi Askan Wi nee ñu dinañu mars laa wax, bu ñu amee autorisation, bu ñu ko ñàkkee dara du leen ko tere def. Ñoom waa Yewwi, yëglekaay bi ne amba arrière la ñu wax, dara du tax ñu dellu ginnaaw. Déthié Fall cay kàddoom ne bu ko Macky Sall bëggee ak bu ko bañee dees na ko def. Niki le 17 bi nu jëm kay, ñoom fas yéene nanoo mars ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob ak ca Ziguinchor. Ñoom kay nee ñu force par force dooley mbaam, photo Ousmane Sonko bi danaan dajj ci liste bi. Vox Populi yëglekaay ni ma Yewwi kay lànk nañoo signé le bon à tirer bi, ndax spécimen bulletin bi laa la wax amul photo Ousmane Sonko. Déthié Fall waxaat ni gis nga élection yi législative yi laa la wax du am mukk ci askanu sunu gaal gi te Yewwi bokkul. Vox Populi ni ma ña jóg ngir tontu leen du ñenn ñu dul ndawi Benno Bokk Yaakaar ya. Yëglekaay bi ne Yankhoba Diattara mu Cees kaay mën ca gën a ràññee Moussa Sow ak ñañu àndal ñëpp ni ñak jot na nag ñu jàkkaarloo ak ñii, jàmmaarloo ak ñoom, wan leen ni leen ni moomoo leen réew mi. Si du Quotidien yëglekaay ni ma Yewwi dañ koo tere de, mu lànk ni day marche par force, kon coow dina am. Waaye source an ni ma Benno Bokk Yaakaar ni leen duñu ko nangu nag ngeen di xutti xaatimi loi électorale yi ci pré campagne bi, tënku leen ci yoon sinon. Waaye Yewwi Askan Wi ni sinon dara. Ñu daal li am ba des moo di woo nañu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jóg ngir jàpp ci combat bi lee àjjuma laa wax le 17 juin ca place de la Nation. Bés bi le jour yëglekaay ni ma man dama tiit tiital Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ndax li fi nara ama yéeme te doy waar. Ah waaw, Yewwi Askan Wi nee na day marche, waa Benno Bokk Yaakaar nee leen du ngeen ko fi defee. Fu nu jëm? Marche ba la nu génn, ka nga xam ne moo ci yëkkati woon ay kàddu, Cheikh Bara Dolly, bu xamoon ni fii la jëm, fii lay mujjee, kon xëy na mu bañ a yëkkati yi la kàddu. Yëglekaay bi ne waajuram wu góor ma nga yëkkati ay kàddu laa la wax, di jéggalu njiitum réew mi président Macky Sall. Bés bi le jour ni ma ngir doomam ji mën a del suwaat ci ay loxoom. Yankhoba Diattara yëglekaay bi ne jàkkaarloog Thierno Bocoum 24 heures ni ma di wax ci waxi joo xamante ni waxi 2017 la woon, di élection législative ya, député ya tabb ya na mu demee woon, ndax ci atum 2017 Yankhoba Diattara ne moom la ñu tànnoon. Yëglekaay bi ni ma Thierno Bocoum ni ko li ngay wax ak li am dadul sax benn ëpp law li sulliwaat wax ju ni mel. Yëglekaay bi ne coow loola daan niroog coowul ren jile ci wàllum parrainage ak yu kenn xamul, ka daj ba daj lu kenn xamul ci wàllum parrainage yi. Yëglekaay bi ne kooko ma Samba Diop lay wuyoo. Thiès Info yëglekaay ni ma Aar Sénégal waaw investiruñ ko te daj na ca lu ne, te ànd ak ma Samba Diop muñ ko mun mënatuñ ko muñ. Yëglekaay bi ne ñu jóg wax laa la wax, ndax jaaxle gi nga xam ne moom la ñu jaaxle boobaak ne ni Thierno Alassane Sall mi nga xam ne moo jiite Aar Sénégal addu ci, Massamba addu ci, kenn waxu ci, te ñun dañ cee sonnoon lool, ànd ak moom di kër kër yi fu ne ñu dugg fa laa wax, ndogoo ci àll bi lu ne ñu daj ko ci élection yi ñu génn ba ci parrainage yi gisuñu dara. France daal xëddeen duñu ko nangu de. Stade yëglekaay ni ma waa Bayern na waay ñoom ñu nangu wuta tay bàyyi toog ñàkk Sadio Mané, ña ngay préparé waat beneen offre laa wax. Maa la ko wax de, man la ñaancoo mi doomi Bambali ji, Sadio Mané mi suñu ballon d'or bi ñépp a ko yittewoo. Yëglekaay bi ni ma moom Sadio Mané ak El Hadji Diouf ci jëmi boppam daje nañu ca Bambali, football fa match bu neex, bégal waa Bambali. Tey li ci fonk cosaan moo dàq loo seen may seen Papiss Demba Cissé ca stade. Yéen kaay mu ni ma jóg taxaw yëkkati ay loxoom ni bu ma Aliou Cissé yittewoo, ma fekk si ko ci équipe bi, def ci lu ma mën ak lu ma mënul. Source anima Gris Bordeaux ci jëmi boppam tëkku na, dànkaafu na Balla Gaye 2, lancé na ko défi. La mu fësal xamle ko moo di man bu Balla Gaye 2 jàkkaarloog man, ñi ma wut a xeex laa la wax, diirub 5 minute yoo xam ne dañ koy weccooy kurfañ ay Touba Dakar, soxante beeg ëffante bët bi ni tulleeg malle. Yée, ñoo ngi koy xaar. Jant daar ram ram so yàgg-yàgg di ngeen sëgg sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Ah, combat la de, combat la, ma ni combat la bu nar a neex ba sumbur mbaay. Gaa yi, siyaar naa leen yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci yéen si saw tur laa lay siyaar ak saw sant. Su ma sañoon rek, comme ni ma leen koy waxee, yéen ñëpp lay nuyu, ku ne ma jaar ci saw tur. Moo tax rek may sàkku ci yéen des fois ngeen di commenter rek, bu ko defee seen tur yi di affiché, nga xam ne damay dugg ci commentaire yi, gis seen tur yi, ma leen a tudd, nuyu leen, bége leen, tatagal leen, jox leen seen wàccuwaay comme il le faut. Noonu la ñuy waxee, comme il le faut, waaw, comme ni mu waree. Nuyu naa ñëpp. Café gi nan ko naan ba si mu leexu ak Aboubacar Dabo. Waaw, waaye nag booy bi la mu def dawalkatu sareet bi doy na waar de, gaañi doyati na waar laa wax kay. Waaye yéen, réew mi nag nii rek lañ koy bàyyi, nii la ñuy bàyyi sunu réew mi. Ah, teen koo jaay bokk ne jël li nga am yóbbu. Te dama xam ne kat moom dara daa wóorutut. Segam élève CM2 yi nag léegi ñooy jamaate paaka nag ci ay put. Ah, rawatina nag ñeneen ñi. Ah, waaye nan delluwaat ci source bi nag, nan xool affaire bi, problème bi fan la, ci parents yi la wala ci lan la, ci école yi la, ci fréquentation yi la, gone yi ñoom leen mënatut a yar, lan la, réseaux sociaux yi la, lan la? Il faut nu xam lan la, il faut nu xam ko. Ndax man bi may def CM2 aw ma woon téléphone. Te léegi waxuma la élève CM2, mais ñiy def C1 sax ñi ngi ak seeni téléphone portable. C1 sax daa ndaw, sixième primaire. Man bi ma demee bay def sixième jàpp cinquième la ma sama benn mag bu jigéen bu ñuy wax Ndey Fall may téléphone, mooy gën téléphone yi daan woye gunóor gi. Xoolal loolu, ah, mat kontaan naan ca nag. Mais fi mu toll nii, booy CM2 yi ngay gis ni nii ay téléphone de luxe la ñuy yor. Kon est-ce que affaire bi du ci réseaux sociaux yi la ñuy gis à travers ci seen téléphone yi? Lan la? Où se trouve le problème? Problème bi fan la? Il faut ñu trouver solution, gars yi xam problème bi fan la, ñu teg ko ci table ji, parce que jot na nag, métti na, doy na waar. Waaw, Aboubacar Dabo, maa ngi lay bëggee, nuyu naa la léegi. Ngoone Njaay, Njaay Jatta Njaay, ah, nee na ma info à temps réel avec Fall Damel. Cëm, kontaan naa ci yow. El Hadj Sakho, kenn nga ci man, bëgg naa la. Amadou Kane, ah, kontaan naa ci yow. Waaw, kontaan naa ci yow de. Maa ngi nuyu Papa Diop, di nuyu Ibrahima Hakim Mbuub, di nuyu Pape Omar, di nuyu Youssou Ñing sama xarit, Papa Diop borom Mali Bamako, ay sama waay bopp ji ana gaaña. Nee na ma Fall Damel na sitar ni ñëw. Waaw, fii moom jant moom ram ram so yàgg yàgg naan ci kafe gi. Waaw, amul dara nag. Waaw, ñi mujj ñëw ak ñi njëkk a ñëw ci yem, ñëppay naan ci kafe ak Fall Damel gi. Ma ne kon moom daal na ñëpp di guux rek bay simb leexu. Waaw, ay ca ñu dem. Pape Ale Fall, Papa Thiaw, wax naa la, di nuyu Pablo sama xarit, di nuyu Marème Dieng Sodo Mbodj sunu yaay lay Ndramé Salum Salum bi, maa ngi koy nuyu. Waa Juufa ñoo ko bàyyi sama séeréer bi tey duggul, mais maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax. Ñoom it ña nga seen combat bu nëgë ni. Waaw, seen syndicat bi bëgg rek ñu libéré ñaari sage-femme yenu jàpp ca Tiwaawoon mi ngoog. Ah, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mbaytin, xele naa la ci café gi, loolu nga bëggoon, xele naa la léegi nag, léegi nag xele naa la léegi nag. Xelil ci Pulo sama xarit, xelil ci képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu en travers Thiès Info. Di bëggee ñëpp, di kontaan ci ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ñaan jàmm ak salaam, Yàlla def ko ci askanu sunu gaal. Waaw, sunu revue de presse yi nag, ah, di tuub tey jéggalu bu baax. Léeg-léeg nu wax lu ëpp, léeg-léeg nu wax loo xamante ni sax gaa ni den naan waa li nu mën a amee, waaye nan xam ne rek journaux yi moom lu ñuy wax rek loolu la ñuy wax ñun. Ay ca mi ngi noonu, bëggee nañ leen, jox leen seen wàcc, waaye jox leen dig daje ba subaak jàmm ak salaam, Yàlla ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine la. Ñu ngi leen di jaajëfal ba subaak jàmm, sama gaa ñi, jërë ngeen jëf.